Entretien bi mu jagleel suñuy naataango yu APS, am na nag lu mu jukki ci ay kàddu ci anam gi nga xam te ne moo aju ci rapport yi génn, ban suite lañ koy jox, lu waral xëy na mbir yi yéex, ak it lu aju ci justice ni mu war a def ba moom boppam. Loolu nag mu jàpp ni li koy nar a dëggal dana ca bokk waxtaan wi ñu fas yéene amal mardi bi ñu jëm, mooy doon le 28 di dialogue national nga xam te ne wàllu justice lañ ci fas yéene waxtaane. Yooyu yëpp incha allah dinañ ci taxaw. Léegi ñu ngi jot ci xibaar boo xam ñu ngi koy vérifier, wóoraguñ, bu ñàkkee ci plateau bi ku ko xam mu doon candidat mu am lu mu ñu ci wax. Amadou Ba la ñu wax ni génn na APR. Amadou Ba bi ñu annoncé woon bu yàggul dara ne ñëwam li muy firndeel mooy du yàgg dina jël kàddu wax position, ba tey dara amagu ca. Lan la lu koy expliquer? Yooyu yëpp dinañ ci taxaw boole kaw Macky Sall mi jiite APR. Dégg ngeen it ci waa Walf ñoo ko fësaloon barki Dembo Ndiaye ni muy Rabat Maroc, muy Paris ca France, sàkku nañ ci moom mu fexe ba dakkal dugal loxoom ci li nga xamante ne mooy Sénégal ak na muy doxe. Yooyu yëpp ak yeneen yoo xamante ne aju na ci mbirum Bah Diakhaté, enseignement yu mag yi ñu ci war a tirer, yooyu yëpp du ñàkk incha allah dinañ ci taxaw ak sunuy gan. Bokk na ca ñoom laataa moo ñëw ci ngeen xam nga xam ne samedi bu jot ñu gungee ñu Mourtada Seck, bokk ci ñoo lànk di coordonnateur bi, moom it mu ngi ci jotaay bi. Naka noonu Djibril Bey bokk ci Alliance pour la République des économistes, ngeen xam ko, wax naa léegi ni Amadou Ba moo nekkoon candidat am. Du ñàkk xëy na mu jox ñu ci ay xibaar ndax moom ma nga ca biir, ndax lu ni mel am na wala amul, du ñàkk ñu am exclusivité loolee ñuy junj sànq. Lamine Thiam également ngeen xam ko di chroniqueur ci RTS, yàgg ñoo gunge ci jotaay bi di réponse à l'actu également, mu ngi ci jotaay bi. Cheikh Oumar Talla borom Pikine également mu ngi ak ñun, ñu ngi xaar kilifa bu Y'en a marre, jamono ji mu ngi ci yoon bi, ndax xam ngeen ni moom ci ay opération ci lay dox, moo waral jamono ji mbiri.
Ay pël la, da nga naan pël la, pël la, ay ngooñ lay jaay, ay xar.
Juróom. Dinañ am na ku ñu àndal ci ligne bi incha allah, parce que xam ngeen ni yéen a ngi dégg depuis démb jàpp tey mu yëkkati projet de loi ñeer criminalisation li nga xam te ne mooy homosexualité. Nee na ci xar tànk tubayam ba lu ni mel jëmm ca Assemblée nationale. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly la ñu koy woowee, jamono ji ma nga biti réew, waaye nangul nañu ànd ak ñun ci ñëw ak ñun lu waral taxawaay bi ak nu muy def ba mu am chance mu jàll ca Assemblée nationale, dégg-dégg bi mu ci am. Yooyu yëpp incha allah du ñàkk ñu am ko au bout du fil, moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Maa ngi lay nuyu bu baax Cheikh Mourtada Seck, di la nuyu, am mbégte dalal la ci tribune bi.
Bon, maa ngi lay fay mon frère waa Ousmane, maa ngi lay nuyu di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan ñëpp, waaye balaa boobu di nuyu suma frère yi ma bokkal plateau bi. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fa wax rek Yàlla na doon jariñu askan wi.
Amin yaa rabbi, amin amin. Jërëjëf waaye kilifa gi kontaan loolu waaye ci dalal la. Cheikh Oumar Talla, maa ngi lay nuyu yow it. Di la bëgg bu baax.
Maa lay fay et puis dama namoon samedi ma dajeek sama grand. Grand Djibril Bey, di ko wax ni namoon naa ko, di ko ñaanal Yàlla may ko jàmm. Parfois débat dina kii, mais c'est une très belle âme, nit ku baax la, parce que man aussi yàgg naa am sax nit ku am jafe-jafe, nga woo ko mu taxaw ci. Ci wàll nga xam ne nekk na ci. Et que parfois Le charme des débats, c'est aussi la contradiction.
defal na ma ko man. Dëgg la.
Mais ku ci nekk di nga am sa gis-gis ak sa position.
Dëgg la, dëgg la.
Pour man engagement mooy ki nga xam ne bàyyi na léppam ci lépp lu jëm ci réew mi.
C'est vrai.
Xam naa nag ni mu ko gëj a gis, xam nga opposition bi da see noppalu, moo tax oo bi taay na ko mu génn. Waaye xaw ma ci ban projet la nekk nag, mais loolu après lu ñuy waxtaanee la. Léegi nag bu ñu génnee danaa ma may booy sa grand la moom, xam nga moom bu waxee loolu rek gañal.
Sa grand la de.
Di nuyu Muntaxa, sëñ Mourtada moom tur bi rek macha allah, parce que Yàlla def na sëñ Mourtada Mbacke ma dama naan moo nekkoon ambassadeur Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul.
Ndeysaan.
Ndaxte li mu liggéeyal ci yoonu murit, mais aussi ci sobriété am, mais surtout foo dem ñu ne la kër Serigne Touba, foo dem ñu ne la kër Serigne Touba. Am ñoo xam seen mission mooy te daara ji, moom mission bi nekkoon wasaare ko. Donc di nuyuwaale njabootam, nuyuwaale ñëpp, parce que dafa am solo tur.
Tur bi ñu lay tuddee dafay nekk jikko yoo xamante ni yu muy làmboo. Donc maa ngi nuyu kilifa diine yëpp.
Ndeysaan.
Nuyu Thiam. Thiam tey wéet na parce que il faut ñu nuyu tamit grand Moussa Kaba.
Moussa Kaba.
Moom bu ñëwee Sénégal ñëw toog, mais à chaque fois su ñëwee, waxtaan bi dafay neex parce que am na xam-xam bu set yoo xam nga ni sax su ma ko gisee sax mu commencé wax aay alxuraan yi rek. Waaw, daf may parce que pour man Waaw, xam-xam bi gën a wóor.
Tey nag sëñ Mourtada moo fi uutu. Laataa ñoo tàmbali, am na yu bëri yu ma jox.
Xam nga lépp a ngi ci alxuraan.
Dañuy delluwaat sénégalais yi.
Waaw, lépp a ngi ci alxuraan.
Ñu rafetalal jikko yi, rafetalaat kàddu yi.
Dafa am solo parce que man li ma jàpp, mënuñu dindi religion sur la chose politique. Parce que religion bi dafa ñëw pour defar nit ñi. Religion dafa ñëw. Naa ngi doon waxtaan ak suma benn xarit, benn colonel, moom mu wax mbóot boobu, ñu waxtaan, mu ne ma alxuraan ñaar la ubbee. Bakkara mooy nag, l'animal. Finalité bi mooy Naas, doomu aadama.
doomu aadama.
Daf lay jëlee ci règne animal, yóbbu la ci l'humain. Donc lépp a ngi ci. Donc di ko ziar. Di ci profité aussi di gërëm Sénégalais xam ñoo ngi ñuy bàyyi xel.
Bien sûr.
Mourtada na daa indi ay lunettes yu rafet, ma def ko affaire booy Pikine, xam li ma la wax, daal koy waaxu nationalité lunettes yi. Nee naa ko nag mën na maa ëpp, mais ragaluma. Après émission bi nag nañ xam lépp dëgg la.
Booy géej waay ngay waxal de.
Waaw.
Non, damaa xam ni yow la gën a jàpp rek moo tax ma ne Non, vraiment yow la gën a jàpp, vraiment yàlla rek a tax may wax.
Waaw, da ngaa ñàkk.
Waaw, nii la.
Vraiment c'est très joli. Non, booy géej waay ñoom dañuy
Dëkk bi il faut ngay nappe quoi, di sol ay verre, xam nga.
Mais boo bàyyil di dal sama grand bi moom, xam naa ni.
Dañ koy nanguwaat.
Waa Jibril.
En tout cas merci beaucoup Cheikh Matala. Maa ngi nuyu aussi manager, di ko ziar bu baax, di ko encourager, di rafetlu.
Di nuyu waa Ecotaf ak waa Ouest Foire.
Di rafetlu bu baax conseil yu am solo la yu ñuy jox, di ko wax ni conseil yooyu mu ngi jëriñ. Jërëjëf manager. Djibril Bey sunu grand, maa ngi lay nuyu bu baax, le grand économiste. Am mbégte parce que yàggoon nañ la, gëjoon nañ la gis. Di la nuyu, di nuyu sa njaboot, bàyyi la nga nuyoo ñu bàyyi xel.
Njaboot gi dama leen bab ba mën a ñëw parce que dama xëy, maa ngi woon bureau ba presque 14 heures.
Bien sûr.
Ma doog a dem kër ga añ, nelaw.
C'est vrai.
Après ma ñëw fii, donc voilà. Mais politique, engagement moo toll noonu. Sa réew jaamu yàlla la, engagement jaamu yàlla la.
C'est vrai.
Ñun mënuñu toog. Am na ñu may woo naan ma bàyyil télé yi, am na ñu may woo naan ma toogal nga dal, am ñu may wax pour ñoom sax peut-être c'est lié à des postes. Que nit ki dafa war a làqatu. Lu ñuy làqatu? Maa ngi xool sénégalais yëpp, lu may làqatu? Xam naa dañ maa bëgg lool. Mais engagement sama réew dara mënu ko dindi.
Dëgg la.
J'aime ce pays et bi may nekk étudiant laa nekk ci syndicat. Élève déjà dama doon diriger mouvement de grève. Université bi ma duggee santé, SUTSAS laa njëkk a dem. Tey jii ñuy wax, j'ai créé le syndicat unique des travailleurs de l'administration sanitaire. Ndax administration sanitaire dafa xaw a néewle ci biir système de santé, te mu doon corps bu am solo parce que su administration amul, les services techniques daanaka du ñu am benn performance. Donc mu doon lu am solo, ñuy wax ne suñu engagement dafa weesu loolu ci Sénégal. Donc di nuyu suñu rakk Cheikh Omar. Am na ku ma woo téléphone ne ma wax ko mu défendre son frère parce que doomu ndey di ma ne ko non, pourtant il faut faire la part des choses. Il n'a waxuñu ne frère am dafa def lu bon ci réew mi. Déedéet, dafa fekk ne soo yoree loo xam ne ñëpp ko bokk, mu toll ni RTS, ñun ñëpp dañu yàgg xeex pour que RTS, jàpp ma ne Pape Alé tey dina ñëw jël RTS di fa teg opposition, jàpp ma ko. RTS loolu du mission am, moo dafa war a fësal li gouvernement di liggéey. Waaye nag yeneen sénégalais yi dañ cee bokk, dañ cee war a gis seen bopp, muy opposition, muy yeneen culture yi, loolu dafa am solo. Donc mais li mu mënoon ci liggéey ñëpp gis nañ ko, liggéey na. Lu toll ni tour bu toll noonu nga defal ko RTS. Mais gàcce ngalaama. Mais par contre sur l'aspect ouverture, man dama jàpp ne mooy directeur bi gënoon tëju. Te donc am na daal ku ma woo yóbbante ma, jox naa ko sa téléphone, wax ci yow lu baax, bëgg la xam.
Woo na ma et puis bi ma wooyee li nga wax ni laa ko tontu. Faire la part des choses.
Tout à fait.
Parce que nit ki doo tànn fi nga bokk.
Tout à fait.
Et fi ma bokk famille bu baax la. Ñooñu ñëpp sumay mag lañ.
Tout à fait.
Le ministre Mamadou Talla nekk na ministre 11 ans, suma mag la.
Tout à fait.
Et deret deret la. Et man awma débat de personne.
Tout à fait.
Comme dañ ma woo pour mu wax dans l'espace public, su ma wax dans l'espace public, je parle en toute objectivité, mais aussi en toute liberté.
Non, on a même dit ça pour toi.
Et en toute objectivité, RTS ni mu doon fonctionner, j'ai donné mon point de vue sur ça.
On a même dit ça pour toi.
Waaw, mënoon na nekk directeur RTS sant Fall wala Diop, je donnerai le même point de vue,
Donc di la nuyu, di la nuyu petit frère.
Oui.
Di la ziar, di la wax ne namoon naa la, di nuyu monsieur Thiam waa RTS bi, ah soo seeti Soo demee ci Pape Alé, wax ko maa la boole ak moom, parce que sama xarit la, sama waay la.
Non, fi mu toll nii moom bu demee.
Donc sama doomu ndey la. Waaw, te yow am nga engagement bu rëy boo amoon quand même, quoi qu'on puisse dire, pour sa réew. Loolu dafa am solo, war nga mën a continuer am engagement foofu nga nekk. Mourtala, gàcce ngaalaam société civile. Man nag waxuma société civile bi nga xam ne day muuroo deru bukki quoi. Non, dëgg la, dafa am ah société civile boo xam ne dañuy nekk fii di scoop politiciens, fekk ñoo raw politiciens yi.
Day ñëw ubbi ay
C'est des politiciens, ah, c'est des politiciens. Man xam naa bu ñu duggee ci mbiru borom ñaari tur yi, dinaa la wan ay société civile politicien. Donc Mourtala, tu as tous mes respects. Waaw, macha Allah. Parce que sénégalais yi dañ leen war a di delloo njukkal. Xam nga ñun politique yi, des fois ñu far suñu camp ba duñu gis. Des fois ñu far si suñu intérêt. Mais yéen d'habitude da ngeen taxaw rek pour réew mi quoi. Donc yàlla nañu yàlla tam xiir ci loolu.
Amiin, amiin.
Ñu jàpp ne yi askan bi ñuy am mooy défendre suñu réew muy Sénégal.
Dëgg la.
Waaw, donc Pape, di la ziar.
Mais di la ziar.
Di la wax namoon naa la.
Mais ñun aussi.
Ah, internet yi it namm naa leen, gën naa dégg yenn attaques yeeg yooyu quoi.
Ah, léegi.
Mais jar na ko. Sénégal jar na ko.
Ah.
Sénégal jar et puis apparemment sax attaques yi muy commencé changer.
Waaw.
Caq bee changé camp quoi.
Grave système la rek, attaque défense la léegi ñi nekkoon attaque.
Donc ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu grand Kaba.
Bien sûr. Grand Kaba.
Waaw, ñu ngi koy nuyu depuis Suisse.
Moussa Kaba ah.
Di nuyu tam Serigne Sa kii.
Depuis Suisse.
Soxna Ngone Saliou.
Waaw, Ngone Saliou, c'est vrai, dafa nekk mission.
moom namm naa ko trop.
Normalement waroon nañu fekk ci samedi bi, mais xam naa semaine prochaine incha Allah nañ ko am.
Maa ngi koy ziar bu baax a
Mu ngi ci ay yitte, moo tax xam naa.
Yàlla na ko yàlla sàmm.
Amin yaa rabbi, amin. Sëñ Lamine Thiam, yow it ñu ngi lay nuyu bu baax. Di ziar Chérif Aïdara, suñu soppe bi. Di la nuyu, bàyyi la ak ñu bàyyi xel.
Suñu soppe ñun ñaar.
Suñu soppe ñu.
Macha Allah, day déglu sans limite, du ko tardé.
Ziar. Ndeysaan.
Xam naa ne instant bi moom Mi ngi jàkkaarloog moom, macha Allah.
ak man.
Macha Allah.
Xam naa du ñàkk nag un jour ñu invité ko ci plateau bi.
Bien sûr, pourquoi pas.
Waaw.
Pourquoi pas.
Parce que il a son mot à dire.
Moom suñu sëriñ la.
Tabarakallah, macha Allah. Ah, alhamdulilah, di am mbégte di bokk ak yéen plateau bi. Di la nuyu Cheikh Omar Talla, di nuyu bay suñu grand.
Oui.
Ak sëñ Mountaga. Ñu ngi lay ziar bu baax. Moom xaw nañoo kii watu tuuti nii, waaye xam naa ni j'espère que duñu frottante ci plateau bi. Waaw, parce que moo tamit doo may dara, waaye tamit du ma la may dara.
Non, déedéet déedéet.
Te nii la rek, Maam Abdou Aziz Dabakh da doon wax naan politique weesuwul ay ñaari nit ñu nga xam ne bokkuñu fu ñu ku si nekk fa am na foo bokk, mais ñu bokk benn pénc, ku ñuy seetante xalaat, ku si nekk di wax sa position, doo yàqal keneen ki dara, kooku du la yàqal dara, ba ngeen di tekk ci ko nan. Loolu daal la signifier politique. Mu ne civilisation nag mooy lépp looy mën a def te yàqul sa ngor ak sa diine, kenn gënu la civilisé.
Ndax loolu la ñu am.
Waaw, ah, fu mu ne nag mel na ni mi ngi fi am nag. Wax dëgg yàlla, sénégalais dañoo baax. Boo gisee Sénégal lu fi xew rek mu rëy si suñu nopp, c'est parce que dañoo baax. Parce que bu fekkoon ba dañoo nekkoon amuñu woon ay nopp garmi, nekkuñu ay nit yu baax, du ñu choqué, dañu naan rek c'est normal. Mais c'est parce que lu mbaax la ñu xam, moo tax lu ndaw lu amee rek mu nekk coow mu rëy ci suñuy nopp, parce que mbaax bu ñu kii wala nag am na nag ñu si bëgg xëpp suuf. Waaye nag am na ñi nga xamee ne taxaw nañu aussi pour xeexoo comme ki ma yaakaar nii, voilà. Parce que waa xaw ma nan la ñu société civile. Am na ci ñi nga xamee ni wax dëgg yàlla duñu société civile. Ñoom ay teesantekat lañu. Waaw, te li ma gën a métti mooy yenn saa yi dañuy askanale seen bopp këru diine. Yenn saa sax ñu sol pins jumaa Tiwaawan. Waaw, yenn saa yi ñu toog ci plateau bi di ngay si xam nga gémmiñ gu nàcc.
Du wax jàmm.
Li nga li wax jàmm boo am na fa boo fa askanale sa bopp, yenn saa yi mën nga wax sa dëgg mais rafetal ko. Et puis gis nga dafa am ñett: les grands hommes discutent d'idées, ay idées la ñuy waxtaane. Les moyens ci ay événements la ñuy wax. Ba ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti nag ñooy nekk di waxtaan ci nit. Jël nit di ko yàq. Ba yaakaar naa ni débat bi war na xaw a jóg tuuti quoi. Surtout nag bu fekkee da ngay défendre ay valeurs. Dañu dem ci principe bi, bañ a di attaquer des gens personnellement. Man daal mooy li nga xam ne moom laay décrier. Wax dëgg yàlla, di ñaan yàlla pour jéem a assainir environnement bi. Am na ci solo.
Waaw, waxe xam-xam daal.
Waxee xam-xam.
Waaw, yal nañu Yàlla defal sutura.
Mourtada, ci loolu laataa maa dugg ci justice, ndax dama ci ñëw ci li muy wax nii sànq, laataa ñoo tàmbali, maa ngi gis yaa ngi manifester sa inquiétude ci wàll wi, écart yi ñuy nemmeeku, waxante yu ñaaw yi.
Bon, d'abord ñun du ñu ñuy parparlo, ñu fekkee lañ li fi.